Bismillah. Waaye yow, garab yu bon yi la ñuy jaay, waaw, fan lay jógee? Vox Populi ne jàppal ni nag police bi day tegati na loxo garab yu bon yooyee di wàllum faux médicament yo. Direction de la pharmacie et du médicament day moo lëkkaloog sûreté urbaine ba. Waaw, dama ne lañ am na ci ñaari pharmacien yoo xam ne kon teg nañ leen loxo de. Allahu akbar. Yéene kaa gi ne ñaari entrepôt la laa la wax, benn ba Parcelles Assainies la ne, beneen mën a Grand Yoff. Waaw, te bu ñu sukkandikoo nag ci patron commissariat central bu Ndakaaru Ndiaye Jël Diop bi lé, commissaire Sangaré, waaw, nee na mbir mi noonu la demee day. Waaye nag bi yoon moom li ñu jàpp ci ay milliards mësuñu koo jàpp de, déedéet, ci wàllum faux médicament la. Tribune yéene kaay ne trafic international de faux médicament la de. Dama ne la ay milliards yi milliards buñ ko xaymaa ci xaalis. Vox Populi ne docteur Madické Diagne, waaw, daal dina expliquer nag ma ne réseau boobee nan la gars yi def kon ba daal di koy daje. Libération yéene kaay ne tey nag ma expliquer leen sûreté urbaine gi la, police ba nan la def nag ba daal di wër ndomba kon chinois bi la di ay dong zang mook ay copain pharmacien la de. Mar di tali, la ilaha illallah. Dama ne la ay toni toni garab yoo xam ni kon baaxul, waaw, la ñu fekk ci benn immeuble laa la wax, ay seringue ak ay médicament di ay garab yoo xam ni ngir diabétique yi la, ñi am diabète, waaw, ca biir dossier lañ leen fekk kon ñu rangale leen. Allahu akbar. Yéene kaa gi ne waaye nag jàppal ne gis nga chinois boobee, ay xaritam ci boppam kon ñoo ko doon jàppale ay ati ati yàlla laa la wax, dëgg la. Waaye benn commande boo xam ne kon sûreté urbaine di police ba ca boppam moo ko def, looloo leen daaneel. Te gis nga pharmacien bi di Aliou Ba ak Mamour Niang, waaw, ñooñee ñoo doon gérer kon séddale garab ga, ña nga garde à vue de, jàpp nañ leen. Am na ci ay responsable yoo xam ne tamit day ñoo doon jaayaat nag produit yo di ko jaay kon askan wa, waaw, tey jëlee lañ leen convoqué. Allahu akbar. Te jamono joojee nga xam ne gaa ñaa ngay jaay garab yu bon yooyee, waaw, Direct News ak Critique yéene kaay nee na wàllu njàng mu kawe mi lé, enseignement supérieur, waa SAES day ñetti fanu yàlla yoo xam ne nee nañ dañ koy gereew. La ilaha illallah, ña ngay ñaxtu. Opposition bu Sénégal tam ña ngay ñaxtu de. Ubbil Tribune yéene kaay ne ñoo amal élection locale yi lé, waaw, opposition bi day ña nga commencé dankaa fa président Macky Sall di ko mettre en garde nag, parce que Moustapha Sourang ak ñama àndal, waaw, nee nañu élection locale yi daal la ñu bëgg mooy ñu organiser ko ci 2021 bi lé par force. Le Quotidien yéene kaay ne gis nga élection locale yooyu, waaw, front de résistance ba day jàpp nañu date, nee nañ date woowee ñooy borom décembre 2021 rek. Le Témoin yéene kaay ne bu ñu sukkandikoo ci front de résistance googee, waaw, élection locale yi ci boppam mën nañ koo amal décembre 2021 laa la wax, parce que Moustapha Sourang day mi yor seen kàddu ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na ñeenti étape di ñeenti jaar-jaar yoo xam ne ay farata la, mënul ñàkk ci organiser kon ay élection locale yi, te loolee lépp xëj na fi laa la wax. Bu njëkk ba mooy audit fichier bi, waaw, xayma tamit processus électoral bi la, évaluation ba, waaw, dama ne la 2 weer boo tënkee nag ñaari résultat yooyee yëpp day laale ak code électoral bi la ak code collectivité territoriale laa la wax. Sëñ bi Sourang yemu ca, parce que Moustapha nee na xoolaat lu jëm nag ci wàllum code électoral googu ak code collectivité locale yooyee, waaw, ba ci statut maire bi, mais loolee mën nañ koo waxtaanee laa lay wax ni lée ci weeru yàlla, dëgg la. Ñeenteelu état ba nag mooy déposer wàllum candidature yi, te loolee mën ta yàq dara ci organiser élection locale yi laa la wax. Looloo tax ñu ne élection locale yi mën nañ koo amal weeru décembre 2021 bii ñu nekk laa la wax. Source année dox tànk jàmm bi nga xam ne kon société civile bi lée ak noonu la ñuy, waaw, dañu ko namoon ci opposition bi nguur gi kon gën a jegeñente. Non, loolu lajj lay nekk, mënul ne pour ñoom ñaar ñu juboo dañuy lajj, parce que ñooñee nga xam ne nag ñoom ñooy dox ay tànk jàmm day li ñu bëggal waa kër Macky Sall di majorité di waa gouvernement bi wooya mooy ñu daal di signé lu leer ci turu nguur gi ne même bu dee élection locale yi dañ koo tëgg janvier 2022, élection député kenn du ko aj ci 2022 boobee lay am. Waaye Benoît Sambou ak ña mu àndal day dañ ne dee du ca dal laa la wax, parce que ñoom teewaluñ fa président Macky Sall de la République, teewaluñ fa tamit gouvernement bi la, waaye Benno Bokk Yaakaar lañ teewal ca commission politique ba, dégg nga de. Te dëgg gi tamit xam nga mooy lan, opposition bi ci boppam bëggul ñu organiser élection locale yooyee 2022, parce que buñ ko ci organiser rek élection député yi kon dinañu ko aj ba jëmmi jamono laa la wax. Critique yéene kaay ne gis nga élection locale yooyee ak xeex ngir kan mooy jiite Ndakaaru Njaay jël Jóob ji la, xeexu Dakar bi dootul amati de, mar di tali, waaw, parce que ne gis nga politiciens yëpp capitale régionale yi la ñuy xëccoo, waaye place su Soham Wardini gële nguur ga fam ca nekkoon la ca nekk ba léegi de, maanaam supprimer Ndakaaru Njaay jël Jóob ak Thiès. Eh waay Samba, dindi ville yi, remplacer leen ak ay département. Mamadou Kani ci Laas yéene kaay ne Macky Sall ci boppam moo ragal a dem ci ay élection laa la wax, parce que xam na ni bu organiser élection locale yi Macky Sall dinañu ko dóor ba maar di tali. Yéene kaa gi ne waaye opposition tey bi lé kaa leen ñu def ci ay njàngat, ah gaa yee bëri te wuute jaar-jaar gis-gis, ana ñi yàgg ci politique bi lé, ana ñi bees. En tout cas ñoom Karim Wade ngi ni lée ak Ousmane Sonko, ñoom Khalifa Sall ngi ni lée ak ñoom docteur Babacar Diop, ñoom Déthié Fall ngi ni lée ak ñoom Thierno Bocoum. Enquête yéene kaa ne en tout cas taxawaay ci wàllum politique day, waaw, Khalifa Babacar Sall mi lée songu na gars yi de, l'offensive de Khalifa, maa la ko wax. Xam nga Khalifa Sall mi lee ni ko nit ñi xamee woon mooy ànd ak dal, ànd ak tey, yemale ay dogalam ci wàllum politique, ay prise de position. Waaye Khalifa Sall day fi mu nekk ni lée, waaw, da koo taral ba mu tar, tàngal ko ba mu tàng jër ñëf càmmiñel Vénusien ak Awa Ndiaye, khalifiste pur. Moussa Diop day, Waaw, nee na gis nga Khalifa Sall moomee daa comprendre mbir mi léegi de, ne il faut mu taral ko ba mu tar laa la wax, ñagasal ko ba mu ñagas ngir électeurs yi nga xam ne dañoo mer yëpp ci côté yëpp, Khalifa mi lée mën leen a récupérer. Wa dëgg la. Professeur Moussa Diaw nee na gis nga Khalifa Sall Dakar la, ginnaaw Dakar mu daal di song na kon Sénégal gi lée. Moussa Taye ah nee na gis nga ñin suñuy partenaire ak ay collaborateurs yu bare bari dañ ñoo wor. Taye da koo tàngal de. 24 heures yéene kaa ne Sénégal gi la day ab élection lan la fiy jariñ? Looloo jaral laaj organiser ay élection, élection yi jàll, nguur yi jàll jàllaat, waaye li sénégalais yi di dund day benn la rek, mburu foofu ko fëriñ, taf yëngal lambatu, taf yëngal lambatu. 2021, 2022, ginnaaw ga 2022 ngir député, 2024 élection présidentielle yo, waaye sénégalais ci boppam ñoo cay xalaatee. Évidence Sénégal ne gouvernement bu bees bi nga xam ne nag maanaam ñi ngi xam le ne dana amaat. Waaw, ndaw lu jaxasoo, ndaw lu jaxasoo. Serigne Modou Kara Mbacké day ci Direct News, waaw, nee na moom daal gouvernement bu bees bi nee na 14 ministre daal la ca soxla ngir fay jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la askan wi di dund ni la dindi fi ay intérêt personnel ak partisan. Dëgg la Mbacké. Serigne Modou Kara Mbacké yemu ca, nee na kuréelam gi bees gi bokk na ca la muy saafara day xeex ndool ak wàllum chômage, wutal xale yi liggéey, wutal xale yi liggéeyoo yee ca Kaffrine nag la ko wër. Waaw, soo sa Jóob jon day dalal na xel ya de. 24 heures yéene kaa ne Mamadou Lamine Massaly day daaneel na caay jaabi de. Ah, Réew mi quotidien na dëgg la, parce que caay jaabi day dane woon Macky Sall dafa may oto Mamadou Lamine Massaly, Massaly daal di koy porter plainte. Massaly mujj gagné démb ca tribunal ba. Waaw, le témoin yéene kaa ne présidence commission UEMOA, waaw, Sénégal récupéré waat na fauteuil ba day, parce que nag ancien ministre kon Abdoulaye Diop moom lañ fa fal léegi. Critique yéene kaay ne ngir respecté nag ak yelleef ak Adji Sarr cey bàjjo bi le collectif dafa doy. Waaw, daal dinay censuré sa neex ak ñamu àndal. Vox Populi ne collectif dafa doy googee. Waaw, ginnaaw Adji Sarr dafa doy day censuré nañu tamit balin kumba balin cay dëkk boo dem def fa lu ne wéng lii. En tout cas théâtre yi temps yi bari na ci télé de, waaye ñoom ñoo jee di théâtre caméraman yo, directeur u télé ñi koy bind yoo, nañ xam ne ci pétrole bi lañ bokk de, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.